Lazi bi ni'matihi tatimu salihat wa bi afwihi wa karamihi tumha sayyiat wasalaatu wasalaam ala xayril bariyat Muhammadin man utiya jawaamil kalim wal maqamat wa baad. Maanaam sant Yàlla jël si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jël si waat suñu tëral benn xadis tolloon si xadisu saani wal arbaun, mu xadisu 42, te mooy xadis mujj bi di xadisu 42. An Anas bun Malik radiallahu anhuma qaal sami'tu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yaqul qaala Allahu taala ya ibna adam innaka ma da'awtani wa rajawtani xafartu lak ala ma kaana mink wala ubali. Ya ibna adam law balagat zunubuka anaana samaa'i summa astaghfartani xafartu lak. Ya ibna adam innaka law ataytani bi quraabil ardi xataaya summa laqitani la tushrik bi shay'an la ataytuka bi quraabiha maghfiratan. Rawahu Tirmisi wa qaala xadisun xasanun saxiihun. Xadis bi mooy xadisu 42, jëlee ko si Anas bun Malik te leeraloon nañ ko si xadis jiitu woon radiallahu anhu, moo wax ne dégg na Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax ne Yàlla moo ne, kon dafa mel ne xadis xudsi la, mu ne Yàlla moo ne yam na Adam, e yow doomu Adama, innaka naka yow maa da'awtani fekk yaa ngi may ñaan, wa rajawtani fekk yaa ngi may yaakaar, xafartu lak dinaa la jéggal. Mooy fekk yaa ngi may ñaan rek di ma yaakaar, man dinaa la jéggal man Yàlla, ala maa kaana lépp loo xam ne am na min ko jógee si yow, lépp loo def rek yow doomu aadama bi fekk yaa ngi may ñaan di ma yaakaar dinaa la jéggal, wala ubbali te loolu noonu du ma si faale dara. Yam na aadama, mu ne yow doomu aadama, law balagat bu jotoon zunubuka sa bàkkaar an naa ne samaay toll ni googi asamaan yi wala njuloxtaan asamaan si si bëriwaay, su ma safara topp nga sàkkuma jéggalu, xafartu laka dinaa la jéggal. Yam na aadama, yow doomu aadama, innaka nag yow law ateete nii ba mu indiloon wala ba mu dikkee woon bi xuraabil ardi lu toll ni suuf xataaya si ay ñaawteef, su ma laqiitani topp nga dajeeg man te laa tusrik bi ya shay'an te bokkaale wu man dara, laa teytu ko dina laa indil bi xuraabiha la jege loolu noonu si bàkkaar yi ma fatal si ak jéggal. Rawaahu Tirmisi wa qaala xadisun xasanun saxiihun. Xadis bi Anas bin Malik moo ne moo dégg si noppam yéen sax di wax carrément ne Yàlla mu ne Yàlla wax ne yonent bi ne Yàlla wax ne, muy xadisu qudsi te leeraloon nañ ko, nee na yow doomu aadama, man de fekk yaa ngi may ñaan rek di ma yaakaar rek, lépp loo def man dana ko jégal say bàkkaar, su duma si faale dara nag. Mu ne nag yow doomu aadama, sa bàkkaar yi bu ñu bëree ba toll ni asamaan sax topp nga ñaan ma njigal dina la jégal. Moo xam ne yow doomu aadama boo ma indilee bàkkaar yu toll nii suuf si nu mu yaatoo nga ne ma si ñaawte bi toll noonu te nga daje man bis penc te bokkaale woon man rek dinaa la jégal lépp, dinaa la indil même loo des bàkkaar lu toll noonu si ak njégal. Muy xadis bu wér. Xadis bi déggee nañ si déggee bëri bëri bëri, déggee nañ si lu si nekk mooy ne sharafu doomu aadama, doomu aadama tedd nga gum am ba Yàlla naan ko yab na aadama du muqaadaba adama di wax ak moom, parce que wa laqad karramnaa banii aadama wa hamalnaahum fil barri wal bahri wa razaqnaahum mina tayyibaati wa faddalnaahum alaa kasiirin mimman xalaqnaa tafdiilaa. Déggee nañ si tam yërmande Yàlla gu bëri ba tax na nit lu mu def si ay bàkkaar bu ko jigal dana ko jigal. Parce que dégg nañ si tam doomu aadama fekk mu ngi ñaan Yàlla, Yàlla da koy may lu mu bëgg, parce que Yàlla wax ne wa qaala rabbukum ud'uuni astajib lakum, ñaan leen ma rek loolu ma ñaan dinaa leen ko may. Ñaan moom yéen la war, waaye nag garanti ak nangu moom mun maa ngay def. Dégg nañ si tam ne nit wartu naagu si def bàkkaar tax mu ne, parce que laa taqanatu la Yàlla wax, bu leen naagu wala tay asu tam min rawxillah, parce que Yàlla moom bàkkaar yi dëgg ji inna laa yaxfiru zunuuba jamii'an. Mu ne nag kon dégg nañ si kon nit wartu naagu lu mu def bàkkaar lu mu rëy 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 rek na fexe jégal boromam, bu jégal boromam rek boromam dana ko baal. Dégg nañ si tam moom hadis bi ne doomu aadama bi warut gàttañlu di fexe di ñaan boromam, ak tam dégg na si moytu tam bokkaale, parce que bokkaale lu bon la, parce que Yàlla wax inna Allaha la yaxfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalik liman yasha. Yàlla moom bokkaale nee na du ko jéggale, te bokkaale mooy ngay jaamu Yàlla di ko boole ak leneen, wala am leneen loo jël di ko def muy Yàlla di ko jaamu, loolu mooy bokkaale. Loolu nag moom doomu aadama si bëggul ko wax ma la Yàlla, parce que doomu aadama bëggul kenn du bokkaale moom soxnaam, ku am soxna bëggoo kenn bokkaale ko si yow, kon surtout nag Yàlla moom tam bëggut bokkaale. Xadis bi mooy xadis bu mujj ci téere bi. Ñaan Yàlla borom téere bi Yàlla yërëm ko te jigal ko, lépp lu ci jàngale si njumte Yàlla jigal ñu ko, xam ne loolu nekk suñu objectif, nekk suñu jubluwaay. Te tam di sant mboolem ñu toppoon affaire bi di ko seetaan, Di wax ne tam képp ku si déglu dara lu mu tuuti tuuti te mu jëriñ la, nga ñaanal ñi ko def te xeebu trop. Wa naskuru li jamil mutaabi'in fi hadhihi alqanaat, wa naskuru aydan sahibul qanaat Mor Ba TV. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.